Tàggat yaram ak Mamadou Ndiaye, waxtaanee basket. Xam nañu roi ak reine bu saison bi 2016 2017.
Effectivement, ki ñu ci gën a ràññeeku ren ci saison bi, démb la ñu def dépouille bi, maanaam génne ay vote la woon. Ñu génne ñi nga xam ne ñoo nekk roi ak reine. Sans surprise, mën nañ jàpp ki nga xamante mooy Louis Adams mi nga xamante ne moo nekk AS Douane, moo nekk roi bu saison 2014 2005 2016 2017. Ki nga xamante ne mooy reine bi di Astou Ndeye Sène bu AS Ville de Dakar, moom mi nga xamante ni moo nekk reine du basket saison 2016 2017. Ñii ñëpp ñoo gën a am, mën nañ jàpp ñoo gën a ràññeeku ren ci saison bi, ndax bu ñu xoolee Louis Adams d'ailleurs mi ngi ci équipe nationale bi, bokkoon na ci ñi nga xamante ñoo demoon Afro basket, nekk fay am fay ki nga xam mooy médaille de bronze. Ndeye Sène moom tamit bokk ci équipe nationale Sénégal, am expérience surtout, nekk championne d'Afrique 2015, nekk ren yi nga xamante ni moo fa dem na fële ca Mali, am fa li nga xamante ni mooy médaille d'argent. Loolu mooy li ñuy mën a jàpp ni, Pape Cheikh, ñi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku ren ci saison basket 2016 2017.
Voilà, donc ñu ngi leen di féliciter. Kañ lañ leen di takkal seeni couronne?
Le 7 octobre, du jour final Coupe du Sénégal bi. Dañ leen fas yéene jox seen i couronne.
Du la fi fekk, Cap Vert la lay fekk malheureusement. Ah.
Jour boobu sax nag.
Foot, ça se voit que basket bi intéressé wu la. Ah, nii rek ngeen di def sëy tey bu ñu toogee naan wee football bi rek la ñuy jàppale, jàppale wuñu yeneen discipline yi. Toogal ci football, ci basket bi.
Basket ci laay toog.
Ah, ci ngay toog. On verra le 7 octobre, est-ce que di nga dem fekkee match Sénégal bi? Ku may woo nii, ndeysaan, sama géer gi may woo, xam naa seetaanuma, yàlla baax na. Donc c'est ça, le 7 ci lañ leen di takkal.
Jour final bi, le 7 octobre, incha Allah.
Voilà, on les félicite, ils ont beaucoup de talent.
Seen i raaya quoi, di leen féliciter en tout cas. Di wan taxawaay bu am solo bi surtout ci basket bi. Li ñuy wax rek, comme ni ñu koy wax, mooy li ñuy basketteurs yi di laajte ñi nga xamante ñoo nekk ci discipline boobu, di infrastructure.
Voilà, merci.
Même wax ci la.
Voilà, et puis ñu ibbi parenthèse, il paraît que ay étudiants yu nekk Tunisie dañ leen sonal.
Effectivement, non, seen i jafe-jafe.
Ah, dañu am ay jafe-jafe.
Seen carte de séjour yeeg seen yi nga xamante ni bari na ay étudiants sénégalais. Bi ma demee Tunisie, dama fa rencontré ay étudiants sénégalais yi nga xam ne ña nga fa. Ñoom ndax li ñu wax ne mat nañ fa lu toll ci 1000 étudiants yoo xam ne ñu ngi évoluer foofu di fa jàng. Bari na ay disciplines yu ñuy yi nga xam ne moom la ñuy pratiquer. Mais li gën a am solo mooy bari nañ ay jafe-jafe, maanaam seen i këyit yeeg seen yenn problème administratif yi nga xam ne dañ koy am foofu. Am na ku ma ci dégg sama micro, mën nañ ñëw seetaan élément bi te ñëw.
Bu ñu leen di accueillir, ñi nga xam ne mooy nouveau yi, seen orientation dafa tàmm di am problème, parce que loolu boo ko gisee mooy que ne état du Sénégal, accord bi mu def ak état tunisien, état tunisien respecté wu ko, te état du Sénégal dafa mel ni ku complexé, ndax mosul agir ba leerlu ci li nga xamante ne dafa xew digganteem ak Tunisie. Muy étudiants yi dañuy ñëw, ñu bind leen ci domaine yi nga xamante ne bugguñu ko, ñu jël un littéraire yóbbu ko muy defi génie civil, jël un scientifique bu ko defloo ji management wala marketing. En fin de compte, ressources humaines sénégalaises bi ñu jël ko mu dem en rade. Ku ci pare dem ak sa diplôme, chômeur ngay doon. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy yokk taux de chômage bi. Nga ñëw ci situation bi nga xam ne Sénégalais yi nekk Tunisie yëpp dañ koy dund, mu di cas problème mu carte séjour yi. Ñu ngi ko débuté au temps du président Ben Ali à 10 dinars. Le président Moncef Marzouki ñëw, mu dem 15 dinars. Président Béji Caïd Essebsi ñëw, mu dem ci 75 dinars, te dina dem ci 300 dinars dans 2 semaines. Bu ñu jógee ci loolu, sénégalais yi nga xam dañuy renouveler seen passeport, Maroc la ñuy dem wala beneen Égypte wala n'importe où. Situation yooyu compliqué na ba nga xamante ne xaalis boobu nga xam ñu ngi koy passe aller retour juste pour renouveler passeport xajoon na ci keesu Sénégal yi. Loolu jar na xoolaat. Étudiants yi nga xam ne tamit sont pas boursiers, muy les stagiaires ak les étudiants yi nekk en général Zeytouna, ñoo ci ëpp. Cas yooyu ñoo ci ëpp. Ñiy def science islamique dañuy ñëw, du ñu am bourse, ñu jël leen, jaabanteloo leen, ne leen da ngeen am bourse, ñu dem ba à la dernière minute dara duñu ko am. Bu ñu xamoon solution bi nga xam moo koy def, ñun diaspora bi, loolu danañu gënal. Étudiants yi, bu ñu leen di accueillir, ñi nga xam ne mooy nouveau yi, seen orientation dafa tàmm di am problème.
Voilà, donc c'est une rencontre de quelques étudiants yu ñu fekkoon Tunisie ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoo ngi koy dund. Après aussi, voilà, ku bëgg akara tamit da ngay ñeme kaani, dëkk bu nekk ak réalité am. Ñu nit dañuy xëy ji lijjanti kayit di. Ñu góorgóorlu rek, ndax boo jëlee décision ba def dara, da ngay assumer ak jafe-jafe yëpp quoi.
Man li ma leen posé question ci seen conférence boobu moo di dañuy wax ni ñoom parfois dañuy am jafe-jafe, maanaam seen kayit yi parfois dañuy demander ne dañuy suivre, par exemple droit la ñuy dem suivre Tunis. Parfois ñoom nee nañ ñi ñuy demander droit dañ leen di yóbbu ay comptabilité ou beneen discipline boo xam dañ ko bëgg a suivre. Ñoom bëgguñu ko d'habitude. Man leen pourquoi pas ne pas Revenir au Sénégal, essayer
Et le refaire.
Sénégal neexul comme ils disent.
Waaw, mais dañuy parfois aussi li ngay bëgg a jàng foofu.
Waaye tamit.
Li ngay bëgg a jàng foofu am na fii. Parfois c'est certes baax na nga dem yeneen dëkk, xool yeneen culture, xool leen, am expérience.
Expérience, waaw.
Mais parfois bu la leneen ni yow lii nga bëgg a def, c'est que nit tamit da ngay am objectif tamit, ou bien am sa ambition ne lii laa bëgg a def, li nga bëgg a def. Bu fekkee dem nga amul wala yóbbu nañ la ci loo xamante ne bëggul def, mën nga la responsabilité de retourner chez toi, nga ñëw.
Ouais, peut-être. Après, surtout que dëkku naar yi, c'est pas évident.
Parfois tamit dañuy am ay jafe-jafe nag.
Dëkku naar yi dafa metti souvent.
C'est pas évident.
Waaw, yombul.
Dañuy am ay jafe-jafe. Dëkk bu nekk ay réalité, mais tamit boo demee ci dëkk boo xam ne tamit lii mooy seen réalité, que quel que soit alpha, da ngay mën a plier wu ci seen réalité, nga doxaleen.
Yombul tamit, ndeysaan. Bilaay yombul, ndeysaan.
Léegi nag autorités yi fa nekk, maanaam ambassade yeeg ñi nga xam ne ñoo fa nekk, di leen jafe jàppale ci seen kayit yeeg yooyu, loolu tamit mën nañ leen gën a jàppale ñoo leen, parce que parfois tamit étudiants yi bu ñu fa ñëwee, jàng moo leen di indi, mën ngeen di gën a yombal seen liggéey, seen carte de séjour yeeg yooyu. Parfois bu fekkee mën nañ autorité sax mën nañ leen jàppale, parce que ñu ngi wax ni seen par carte de séjour yi dañ de année en année dañ lay day gën a yokk. Quel que soit, par exemple mën na nekk 1000 francs au début 2014 2015, bu ñëwee cette année prochaine day gën a yokk.
Ñu gën ko yokk, ndeysaan.
Parfois bu ñëwee yokk, dañ koy yokk 100 %. Donc loolu mën nañ leen ko wàññil quoi.
Am nañ ay bourse ak yëpp.
Waaw, bu ñu am ay bourses yooyu, parfois ñenn ñi tamit dañu am.
Oui, am na ñu am bourse, am na ñu amul bourse, am na ñu dem ak seen ay propres moyens pour jàngi foofu.
Wàññil, yokkal leen, wàññil leen seen inscription yi wala seen li nga xamante ni mooy seen bourse yi tamit, ñu yokkal leen ko.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Yàlla
Yàlla baax na. Et puis souvent ci tukki yooyu dañuy wax boo xasee ba nekk ci dëkk rek, li ngay njëkk a def mooy dem ci sa consulat. Waaw, dem ci consulat au Sénégal ba fa nekk, nga am carte consulaire. Après comme ça, ça permettra ñoom bu ñu la waree dimbali, peut-être ñu dimbali la. En tout cas, on leur souhaite bonne chance, étudiants yooyu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ca Tunisie. Yombul comme on a dit, surtout ci dëkku naar yi, mais bon, jom rek moo leen yóbbu foofu, te xam naa ne jom jooju dina tax ngeen gën a góorgóorlu. Bu baaxul nag, réew maa ngi ah Buntu yëpp a ibbeeku.
Ñibbisi.
Voilà, fen yombul, fen yombul.
Fen yombul.
Fen yombul. La preuve, ñoom ñi.